Sëriñ Maam Thierno Mbacke, bu ko defee sëñ Maam Baye Maam Thierno Abbas mu ñëw ubbi kàddu yi moom itam, moom mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ba Touba Espagne. Bismillah. Sëñ Maam Thierno, bismillah, bismillah.
Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñoo ngi siyaare bu baax a baax tey jiital siyaar bi kilifa ak jataay bi di Sëriñ Afia, di ko jaajëfal bu baax a baax tey siyaare mbokk yépp. Wax ji it naam mën nañ koo gàttal, naa dañuy ubbil rek jëwrin yi, ndax jëwrin yi Espagne yëpp ñu ngi nii toog di sëñ daam, ñu koy ñaanal saa borom defal ko ndam ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ak ñi mu ko àndal ñëpp. Mu mel ne rek xëy na ubbi gi mooy ni ko ku baax ki waxee léegi, muy liggéey boo xam ne li mu tudd ci limu xaalis, li mu tudd te ko ëpp seen jëfal lépp sëñ Tuubaa, te li ko ñi ko jëf ñëpp it di donga yi. Mu mel ne kon liggéey la boo xam ne Muxaddamatul Xidma, képp koo xam ne ab murit nga, war nga cee tàbbal sa saw ñaq ngir sëñ Tuubaa, ndax jëf la joo xam ne daayira yu bari na naam lépp baax, waaye liggéey la boo xam ne benn féetewu ko kaw, ndax joxoñub sëñ Tuubaa la, liggéeyub sëñ Tuubaa la, ca mooy li sëñ Tuubaa gën a bëgg muy néegub yàlla bi. Kon fu ci waay mën a nekk na ci gën a góorgóorluwaat ca taxaw ci ngir jëm yàlla, jëf ci te yàlla yi tax. Mu mel ne nin ko soññee bu yàggut ci oto yi nga xam ne sëñ Asan Jóob moom it jàmbaar la ci lool. Mu mel ne soññee gi ñu ko soññee woon fii daaw, mu mel ne ba ren xañ na nan ko bëggee woon népp ameegun ko, waaye nag war naa taxit murid yi yépp gën cee taxaw, ndax sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg mel na ne bu mu ca murid ya taxawee dana am na mu ko bëggee. Kon daa mel ne foofu rek lañ doon ubbile, di sant it bu baax a baax ni nu tàmbale woon suñuy kàddu, muy kilifa gi di Sëriñ Afia, muy koo xam ne ku ne xam ne ne ay xëyam ak ngontam génnut sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Kon ñu ngi sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal ko rek mu yàgg fi ci ànd bu wér ak ñi mu bokkal liggéey bi sëñ Tuubaa bépp. Kon daal ñu ngi jégalu ci kàddu yi nga xam ne xañ na da mënu woon a ñàkk rek, waaye ñu ngi sant bu baax a baax tey gën a soñña daal fu waay nekk te bëgg lu baax na ci tàbb, moo xam Sénégal la nekk, moo xam ci àll ba la nekk, ku ci jëf xal jëf nga ci loo xam ne bëgguk sëñ Tuubaa la, waaye ku ko seetaan it seetaan nga loo xam ne du baax ci yow. Kon daal ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey jéggulu ci guddal gi. Jërë ngeen jëf.
Ok, sëñ Ousmane Ba Baye Fall Belgique, kon mën naa ñëw joxe kàddoom.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu leen di siyaaraat baax a baax a baax te di leen ñaan di ko sàkk ci yéen. Siyaar mi ci table Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom dëgëral te kàttanal ko ba lépp lu mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ñu ànd ko ak moom. Di ko jaar sëñ Afia Bousso bi nga xam ne mooy sunu kilifa ci liggéey bu tedd bii muy jumaa Tuubaa ji. Tey siyaar njabootam yi mu àndal yëpp, mu ci limee sëñ Abdoulaye Bousso Thierno rek mu yóbbaale ñëpp. Kon dañuy bëgg xamal ñun suñu liggéey ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ci diaspora bi ci Touba Belgique. Ba fa sëñ Assane Diop ñëwee 2013 jox ñu ko ci ndigal sëñ Abbas Dieye nga xam ne moom mooy yore daayira Anvers, mu yëkkati liggéey boobu teg ko sama loxo. Bi mu ko tegee sama loxo nag, comme man liggéey sëñ Tuubaa rek moo ñor, dama ko xamal nag liggéey bi dama ko yebal ci daara Anvers bi rek. Mu ne ma li ngay def mooy da ngay dégganteeg sëñ Abdoulaye Bousso Thierno waxtaan ak moom.
Ba mu déggante sëñ Abdoulaye Bousso Thierno waxtaan moom, mu ne ma yow amoo frontière, comme yow da ngay dox ci Europe, fépp foo dem rek na nga fa liggéeyal Seexuna Ahmadou Khadim, man jox na la ci ndigal. Kon nag lii ab cant Yàlla la ba ma ñëwee ci jotaay bi fekk fi waa diaspora bi, di xam leen ku ma gis ci diaspora bi rek xamal ne dama am ndigal di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Te ba ma ko defee ba léegi lépp lu ma waay jox ca diaspora bi jébbal naa ko waa jumaa ji, mu am firnde am leeral jóge ci waa jumaa ji. Kon nag li may xamal mbokk jullit mbokk taalibe yi, li Sëñ Tuubaa bàyyi fii rek mooy lépp, te nañ ci gën a jàpp ko te xam ne lépp jumaa ji la, te Sëñ Tuubaa jumaa ji mooy lépp. Man de gën naa takkaat sama laxasaay, te xam naa ne bu Yàlla defee jàmm ba mu duggaat bitim réew dinaa gën a soññawaat xam ne Sëñ Tuubaa rek moo jar a liggéeyal, te Sëñ Tuubaa moo tax tey fee ñu nekk ñu am fa jàmm. Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jotaay bi, sunu boom kàttanal leen te dëgëral leen, te lépp rek nañ ko sante sëriñ bi. Amuñu dara lu dul sëriñ bi, bëgguñu dara lu dul sëriñ bi, doxuñu dara lu dul sëriñ bi. Kon nag damay bëgg a kàddu wàcc sama kàddu fii, ndax bëggoon naa toog ba jotaay bi jeex, waan fu ma jëm moo sori. Sama ku baax kii jox ma jotaay bi sëñ Mbacke ma mën a leeral tuuti rek. Kon maa ngi leen di siyaaraat baax te di leen ñaanal, te nga ñaanal ñoo nag ñu nekk si diaspora bi, liggéey bi gën a dëgër te sell te jub. Kon maa ngi wàcc sama kàddu fii tey, am mbégte ci mbokku taalibe yi. Jërë ngeen jëf ak baal.
Sëñ Ousmane ci leeral yooyu. Kon sëñ Baye Dame Lo moom Cheikh Moustapha Al Karim moom lañ jox kàddu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balooq di leen balaaq, di ñaan sunu borom boole nu jéggal, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi nga xam ne moo teew ci jataay bi, muy sëñ Afiya Busa al imam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal daayiratu Muxaddamatu Xidma. Ñoo ngi leen di siyaar, di siyaar itam bokk yi nga xam ne fa lañ jóge, muy bokki Espagne. Suñ ci tuddee sunu jëwriñ muy Sëriñ Daam Xarit Lo mi nga xam ne léegi moom la Yàlla teg ci bopp fédération bu Espagne, te sëñ Mbàkke Njaay nekkoon ko. Kon ñoo ngi jiital ci nuyoo bi Espagne bi sunu jëwriñ Sëriñ Daam Xarit Lo, di ci tegit Alaaji Adi Touré suñu mag ak Alaaji Abdu Njaay, di ci tegit Sëriñ Ablaay Jóob ku ne xam ko ci daayira bi, ak Sëriñ Baara Ndoy président bu Madrid. Buñ limee ñooñu rek danañ mën a yóbbaale ñi ci des. Waaw, di ci teg nag jiital sunu jëwriñ muy Sëriñ Asan Jóob, Asan Maam Jaara, Asan Muxaddamatu Xidma, di koo xam ne moo yore daayiratu Muxaddamatu Xidma. Man nañ ne daanaka ci diaspora bi yépp rek, rawatina Espagne, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib nag boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, ñu ànd kook moom. Kon moom it teewu fi, waaye ñoo ngi koy jottali ak cantam akum nuyoom, di ko jottali mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teewal daayiratu Muxaddamatu Xidma. Kon ñoo ngi koy jottali seenu cant, li ko dale ci sëñ Abdu Lahat maam Asta, sëñ Abdu Lahat maam Ceerno, sëñ Abdu Lahat, waaw, bàyyiwuñu kenn. Ah, bi loolu jàllee nag, Espagne moom ñi ngi dox ci daayira bi Muxaddamatul Xidma dox bu yéeme. Xam naa bu nu delloo xanaa ñu gën a soññewaat rek ci liggéey bi, ndax comme niñ ko waxee rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom buñ koy wax daanaka jumaa ji moo ci des. Comme moom jumaa ji la waxoon ak sama xasaayid ak sama doom yi. Doom yi moom xam naa bàyyi ko nañ fi, waaye jumaa ji ak xasaayid yi moom ñi ngi fi. Kon nag ñu fas ci yéene di dox rek. Nun nag comme da di waa fédération bi ñoo nu fi tegoon, te it daanaka waa fédération bi suñ jëwriñ tey mi ngi fi, muy suñ Ndaam Xariloo. Kon daanaka suñuy kàddu du ci gudd, kàddu yi soññe la rek. Moom xam naa bu ñëwee dana ci gën a mën a soññe bu baax, gën cee mën a doxaat bu baax, ànd ci ak ñun ci liggéey bi. Rawatina nag suñ mag ñu baax ñi nga xam ne mooy Alaaji Abdu Njaay ak Alaaji Adi Touré, nga xam ne ñoom ci lañ leen fekk, ci liggéey bi lañ leen fekk, ñu di ci dox doxin bu yéeme banu agsi ci. Kon nag ñoom yoral nañ leen cant goo xam ne mënuñu leen a fay. Kon nag ñoo ngi ñaan daje cee ngërëmal Sëriñ Tuuba ba lépp luñ ci liggéey rek sëñ bi nangul nu ko. Buñ delloon nag niñ ko waxee rek, danañ takkaat suñu laxasaay bu baax, soññaat ci taalibe bi bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yàlla na nu suñu borom boole jéggal. Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki julli yi, bokki taaliba yi, njaboot Seexul Xadiim gi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di baal àq te balante àq. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi siyaare njabootu Muxaddamatul Xidma gi yépp nag, rawatina sunu sang bu tedd Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool lool te wér ak njabootam gi yépp, umma lislaam bi yépp. Waaye tegate ko ci sunu kilifa gi nga xam ne moo ñu fekk borom teraanga ji, yàlla na Yàlla fay ko, muy sëñ Afiya Buso, ñu xam ko bu baax taxawaayam. Waaye teg ko ci suñu mbokk yi nga xam ne mooy sëñ Abdou Lahad Maam Jenn, sëñ Abdou Lahad Mutalib ak ñi yore Muxaddamatul Xidma gi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa diaspora bi yépp, bàyyiwuñ kenn. Xanaa kay dañ ci barkeel, waaye li ñu war a wax lépp sunu njaboot gi wax nañ ko. Ndax sëñ Maam Daam Lo mi Yàlla dogal na moom lañ dénkoon lépp lu jëm ci Espagne. Kon baatam rek dafay doy, wala sunu jarbaat, sunu doom sëñ Daam Xari Lo mi nga xam ne mooy yore lépp lu aju ci Espagne. Waaye duñ fàtte Alaaji Adi Touré itam, sunu mbokk moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla fay ko. Xanaa liñ ciy doole kay muy dellu soññewaat bu baax, donte ñu ngi ci nag, ñu delluwaat góorgóorlu faay man jóge ci àdduna rek, ñu ngi koy yóbbante ab soññe, ab soññe, soññe woo xam ne nii ne noonu li ñu gëm mooy jumaa ji, jumaa ji gannaaw Yàlla ak yonent bi. Ndax lépp looy mën def ci àdduna, jumaa ji mooy première, mooy njëkk, mooy mujj. Kon ñu ngi delluwaat di soññewaat suñu bopp, di soññi bokki àll bi yépp nag. Fu may mën di jóge ci àdduna, ñu ngi koy yóbbante suñu soññee, ñu góorgóorluwaat ci, góorgóorlu bu baax a baax a baax ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma bi. Donte ña nga ca nag, wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay yi, dégg nañu suñu ndong bi wax fa tubaarkàlla ci soññe yeeg ak yi nga xam ne moom lañ fi indi, waaye teewul itam des na, des na, des na ba tubaarkàlla. Yàlla Yàlla gën a doole jàmm ji, yokk sutura si, yokk wér gi, wérale gi, bi barakat Rasulullah sallallahu taala. Sunu jarbaat bi nga xam moo daa coordonné bi, Yàlla dogal te yitte da koo dabam dellu, muy Cheikh Assane Diop. Ñu ngi koy yóbbante ab yitte ba tubaarkàlla, sànq la ñu ngi jokkoo, waaye bu ko saa borom dogalee yeneen jamono dina toppatoo yitte ba mu jeex mu delluwaat ci kii. Yàlla Yàlla def jàmm. Gasara ak gàtt fan ak deegu ñaaw, Yàlla leen teg teg seen njaboot. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di siyaare sunu jëwriñ Sëñ Adi Touré, di nuyu mbokk taalibe bi yëpp ak waa Espagne yëpp, di indi leeral rek ci xam ne mooy bu jëm ci liggéey bi, mu jëm ci li nga xam ne jaayante woon nañ ko daaw, mu jëm ci mbir oto yi nga xam ne mooy oto vidange bi ak oto ndox bi nga xam ne moom la ñu ne woon dinañ ko waxtaanee fii. Samay kàddu foofu la jëm. Sëñ Adi dina ci ñëw gën cee indi leeral. Mooy dañu fay jaayante woon ci mbokk taalibe lu jëm ci oto yi. Ñu bëggoon nag soññewaat ci soññe goo xam ne nii bu ñu fi jógee la ñu bëggoon daaw ren ji bala ñooy jóg jëf yi ñu jaayante ci ngir mu mën a oto yi mën a mat. Loolu laa la woon su ma ñëwee dinaa ci indi ak leeral. Xam naa ne kàddu yi wax ji moom samay kàddu dafa nekk loo xam ne bëgguma mën maa wax ci mbooloo lu bari, waaye sama yéene daal ci liggéey bi mooy li jëm ci mbiru oto yi. Xam na ñu gën cee soññiwaat bu baax a baax, gën cee taxawaat. Ñoo ngi jégalu bu baax. Xam naa ni ma ko bëggee na waxee mënu ma ko waxee ndax mbooloo mi, waaye maa ngi ciy jégalu. Day bàyyi sëñ Adi ñëw jóg ci leeral. Ñoo ngi jégalu bu baax kàddu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Assalaamu aleykum. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem kilifa yoonu murit bi. Ñu ngi nuyu waa daayira Muxaddamaatul Xidma di ci jiital Sëriñ Afiya ak mbokk yu baax yi mu àndal liggéey bi yépp, rawatina Sëriñ Abdul Ahad Cerno ak Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abbas. Macha Allah, kenn ku nekk xam na ne li nga xamante ne moom lañ leen sarse ci liggéey bi, sunu diggante ak ñoom ñun waa Espagne ñu ngi koy def ca nam gën a mate. Ñu ngi ñaanal waa Muxaddamatul Xidma yépp wér ak yàgg fii, li ñu yéene liggéey Sëñ Tuubaa ñu def ko ni ñu ko bëggee te ànd kook ñun. Ñu ngi nuyu waa Espagne yépp, rawatina kilifa yu baax yi ñu àndal. Suñu tuddee El Hadji Abdou Ndiaye, Serigne Dame Lo moom Cheikh Modou Matsol Karim, El Hadji Adi Touré, di nuyu Serigne Bara Ndoye, nuyu Serigne Abdoulaye Diop ak Serigne Modou Mboup. Macha Allah, mbokk mi yoroon micro bi sëñ Fallou jàmm nekk jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaye nuyoo yëpp dañ koy teg ci loxo Serigne Maam Thierno moom Serigne Abbas moom Maam Thierno moom Birahim. Ñu am ak cant gu kawe kawe ñun waa Espagne ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma bi ci fànn yëpp, waaye ba ca njëkk rek doy na sëkk firnde ci nii ñu ubbee jataay bi. Sëriñ Maam Cerno ubbi ko, bokk ak ñun Espagne di boroom liggéey bi, dina ci soññ. Loolu dafay firndeel ne ñun waa Espagne amuñu sago ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma, ndax ab murit moom dafa war di jëfee ndigal rek. Kon soo àndeek sa sëriñ mu di la digal di la soññ, loolu matale na sëkk ci yow, waratoo am benn sago, dangaa war a nekk rek ci liggéey bi. Waaye tamit nu ànd ak ay jàmbaar yi fàkk tëdd yoo xam ne ñoom saa su nekk ñu ngi soññe ci liggéey bi, muy sëñ Daam Lo moom sëñ Modou Massal Karim mii nga xam ne mooy coordonné Espagne yëpp, ay guddeem ak ay bëccëgam mu di ko def ci liggéey bi, amul yendal amul fanaan, ànd ko sëriñ Assane Diop Muxaddamatul Xidma ak nag jëwriñ ñi daayira Touba Espagne yëpp, Kon ñun moom, macha Allah, ci wàllu soññe matale na sëkk. Waaye nag murit miin liggéey bi du tax mu mokkal ko, ndax saa su nekk ñu ngi koy soññ, te li muy yéene jëf ca lañ ko soññ, kàttanam mën na ko bañ a mate. Kon loolu yépp day firndeel ne sago amut ci liggéey bi. Te jumaa ji rek moo fi nekk, ni ko ñépp xamee. Waa Muxaddamatul Xidma di ci liggéey liggéey bu am am solo, bokk kook àdduna bi yépp, te ñoom ñu mënoon koo yemale ci seen bopp te dara du manqué. Kon képp koo xamante ne Yàlla daf la ci may cër, war ngaa sant Yàlla te jëmale ci sa yitte, ndax ñoom kat liggéey bi kafuñu ci, réewuñu ci. Kon nag murid yépp a war a def ne ñoom. Te tamit sëriñ bi dafa ñaan dëkk bi xéewalam yépp ñëw, te xéewal yi bu ñëwee ci jumaa ji lay dal. Wa kasiran xayraati asal baladi wa risquhu wal takfihi annakadi. Dëkk bi képp koo xamante ne am nga sens, loo am danga koy def ci yi jëm ci dëkk bi, waaye rawatina li jëm ci Muxaddamatul Xidma. Kon yàlla na nu Yàlla gën a xiir ci liggéey bi, waaye rawatina nag ñun waa Espagne. Kon suñu toogee fii ak jataay bi nii mu taaroo ak fii mu tàmbalee, nga xam ne doy na sëkk ci laaj murit yi lu ñu man, leeral leen ko ba mu leer naññ, ñu defal na ko fu nu xam te mooy jumaa ji. Kon yaakaar naa ne loolu doy na sëkk ci soññee. Kon ñun dañuy sof rek suñu soññe ci soññe googu nga xam ne matale na, muy fii jataay bi tàmbalee ba ci ni sëriñ Maam Cerno tàmbalee. Di soññat waa Espagne yépp, di wax ne ñun waa Espagne de war na noo gën a góorgóorlu ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma bii, ndax sëñ Afiya dafa ñu seedeel ñun waa Espagne loo xam ne war naa doy sëkk ci ñun ab soññe, war naa doon ab takk ndeer du nu gunge ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma bii. Kon xam naa ginnaaw ñu bari dañuy jël kàddu, ngir bañ a yàgg ci kàddu gi rek, sëñ Adé ngi ñëw di suñu jëwriñ. Tey tamit Espagne moom Yàlla def na muy menn mbooloo muy liggéey Sëñ Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa bëgge, mooy bokk yéene, bokk pas-pas, bokk jëf. Mu tàmbalee ci mag ñi di dox ba egsi fii. Ndax su ma toogee fii ñu wax ne man maay jëwriñ Espagne, te sama kilifa yi nekk nii di samay jëwriñ, loolu dafay firndeel ne liggéey Sëñ Tuubaa bi ñun waa Espagne dafa transparent. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di jox kàddu yi rek ñi toftalu ci ñun. Te yaakaar nañ ne sëñ Adi suñu jëwriñ la, bon bu ñëwee lu manque ci samay kàddu rek mu mottali ko. Ñu ngi gàttañ lu kàddu yu fii di ñaanal ñëpp jàmm, tawfiq ak taysiir. Waxfir lana waafina bi aafiya takunu fi daarayni xayra aafiya.
Wa barakaatu. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di jiital ci nuyu bi saahibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gi topp ci gannaawam. Di nuyu kilifa jotaay bi, imaam Cheikh Afiya Bousso, ak mboolem ñu mu àndal jumaa ji, rawatina turandooy Cheikh Abdou Lahad yi ma xam ne man ay ñàkki caaxaan laa leen tuddee, ndax lii nu leeral te seere ko, buñ doon ay boroomi caaxaan la, du mën a demee noonu. Dana am kon lu ñu jéem a nëbb. Nit nag mën naa wax lu mu bëgg, waaye ragal naa ne mënut a def lu mu mënul. Kon amul nag lu sëriñ bi digle muy kak, amul lu muy jéem muy të. Ndax léeg-léeg damay déglu ci mag ñi nga xam ne bii ne wala sëriñ seex yu mag yi toppoon Sëriñ Tuubaa, bi may bëgg a ñëw ma dal ci rahmatullah alayhi sëñ ma Paate Silla borom diiwaan, mu ne Lu ko maam Thierno mas a digle danaan manes na ko, ndax Thierno du ma digal lu munta am, te lu ma digal danañ ko def. Sëriñ maam Thierno yi loolu la waxoon ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag dafa waxoon maam Thierno na ko danaa la wax tey li sunu borom tële. Nee na maam Thierno nag daan na ko ah man de mosuma maa wax lu sama xol nagg-naggi, waaye tey de lii nga ma wax mel na na sama xol nanguwu ko. Lu mu doon mu ne ko wuute wuute rek la suñu borom tële, waaye lu dul lool rek mën na koo bàyyee ñeneen. Kon nag liggéey Serigne Touba bii booba de tout tànk laa ci Màkka Touré. Sama baay dalaa wax naan xanaa jànguloo bayit wa ca muwaay mu naan baani diyoori maal xuyóori baaxi soro li jëla saay. Gaa yaa ngi koy jàng sax waaye xamuñu ne taax ñi ñu dëkkee ak liggéey bi bu ko sëriñ bi wax ñi fi dëkk tax. Waaw, ñun nag suñuy mbir dafa mel ni li ci ëpp jag na, la ca des moo njëkk a jag. Jag gi mooy dund bi. Li ëpp ci mbooloo mi xelu dikk la woon ak xelu dëkk dikk, noonu la xelu dikk wala xelu dikk. Sam xel la fi indi nga dikk fi wala ak ñàkk ak yooyu mu indi ñu fi ñun ñëpp nag. Ndax 82 dama ànd ak sama mag, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu dem fii ci Baxdaad fekk fa Cheikh Abdou Khadir. Boobu voiture bi ma jël maa ngi ko jëlee Daaru Minam ba Baxdaad aller retour 1000 francs. Bañ demee sëñ bi ñaanal ko jox ko bidon, waaye booba siidi xel mi neexul. Bi mu ñëwee ba fii marché Guédé bi nekk fi la tuur ñàng muy ab géntaari. Bi ma dikkee ba gis muy capital boo xam ne koom-koom ba fa ne laa ne ah ndekete Serigne Touba lu mu la jox booy boo nga fonk foo bëgg mu dox yóbbu ko fa. Booba dama ne la kër Baay Ablaye Ñang gii wala dig Dakar dëkk bi yëggu fi corniche amul dara amul diñ ko jéggi. Kon nag li nga xam ne bii ne ñun ñëpp addina bi moom lañ bokk bëgg ko muy jumaa ji, bëgg-bëggam ak i yitteem war naa jomb ci ñu naan ren ba déwén ni ko sëñ Fallou Dia waxe oto amul. Waaw, xëy na amandoo ñaari oto moom mën naa diis, waaye rafetoon na wala jaadu woon na bu ñuy dikk ren fekk benn oto moom taxaw ci bi ñu gën a yittewu, moo xam boobu ndox la wala moo xam boobu vidange la. Sëñ daam li ma waxoon léegi, ñun ñëpp bëggal jumaa ji oto, waaye daayira Sëriñ Tuubaa yi ak addina bi, sëñ Fallou Diop waa Londres, ñi jógee Guinée Conakry, Côte de Marfil, Côte d'Ivoire, Uruguay, Belgique, France, ñëpp ñooñu xajuñ ci yitte yi. Ndax ba ñu nekk njaambur daan nañu léeb nañu jën wi ëpp yax te gën cee saf. Nit ñi nag xaw ma xam nañ ko wala de, mu ne lu mu doon, mu ne mooy li ñuy wax yaabooyu Sénégal bi. Nee na suñu borom daa séddale jën yi yax yi, mu ne ko man amu yax, mu ne ko na la ku ne roofub yax. Moo tax foo lamb dajub yax, waaye moo gën a saf ci jën yi. Kon yaakaar naa bu ñu defoon jumaa ji noonu wala yittee jumaa ji ku ne def ci sas tuut te bañ cee caaxaan du demee nii. Biñ fi jógee fii bi weer wi daataan dee, mënumaa wax nag Ablaye Diop naan ma da ngay wax Palma de Mer Palma. Ñun ñoo njëkk a jaayante yëkkati 1000 euros ne tàmbalee nañ ko. Fanweeri daayira ak juróom benn ci Espagne bu ñu ko defoon ñun ñooy jënd ñaari oto yi. Lu tax nag ñenn ñi ne yàcc yàccaaral ne xuju xujooral di bañ a def, nañ ma baal ci waxee nii nan dana xaw a sax ñaaw. Projet bii ñu tàmbali ci Palma muy kër Serigne Touba gi nga xam ne milliard bu mat sëkk la di 1 500 000 lira, astaghfirullah euro. Biñ ko waxee sëñ Mamoor nii la ma def na ma sëñ Adi gëm leen ci seen bopp. Daayira yi ci Espagne bu ngeen leen ko waxee ay 100 euros ki 200 euros lañ lay yónnee, defe ne jàpp nañ ci. Biñ daataan tàmbali ren jii suñu liggéeyu 2026 def nañ ca banque ba 500 000 euros yu teg, jot suñu siif, jot suñu këyiti fondation, dox jëm ci. Yitte nag moom dañ koy yee, moom boo ko yee rek loo ko teg àttan na ko. Kon nañ yee yitte yi jëmale ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Te yëf yi taxul yëf yee dem nekk fi, bàyyi ko mu dem taxul yëf yee dem. Aka neexoon lu ñu riise ñu reese ko. Ramut la alay Kumba Ndoofeen seen sama mbokkum brigadier police la woon rajo mu ñëw Palma, ñuy wax mu jàpp ma jàpp ba yàgg, mu xëy suba ne ma Damaa mere sama doomu ñuy wax Ami Seen, nañ ma baal. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne dama koo jàngloo ba mu fay weer, joxuma ca dara. Ma xëy suba dugg sama 4x4 la xaw ma, yor 16 millions di ko yóbbu banque. Mu ne ma papa may ma paas. Ma ne ko duma la may dara. Ma ne ko billaahi yaa bari wërsëg te néew muur. Yow balaa déwén da ngay dee, ñoom ñu séddoo xaalis bi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw xoolal. Kon fi mu toll nii ñun ñi nga xam ne fii ne Baye Abdou Ndiaye bi ma leen nuyoo ak mbokk yëpp jiital la ci nuyoo bi ak sëñ També du ñoom ak ñooñu nuyu sëñ Daam, ñun ñëpp ñoo war a taxaw. Xam nga suur bëre moom am na, waaye ku ma ñeme jàmbaar dëgg koy wax lu dëgg. Sëñ Fallu Jóob mii fii lañ taxaw añi jumaa ji, sëriñ Afe yanu ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma mu jël ko. Tey leer lim nañ fi lu jege 300 añ yoo xam ne ni jàll na ak nangam, te yaakaar naa ne buñ joxe wutoon benn añ ba déwén it du jeex. Loolu laa yaakaar ne mooy yitte. Kon nag diaspora bépp li tàmbalee Chine ba Escaribe, li tàmbalee Finlande ba ngay dem South Africa, fu fi daayira nekk lu man nañ ko yónnee ñu def ko ci yittey jumaa ji, mooy emballage yi mat. Waxoon naa fi ab forage sunu borom yeggal na ko, wax nañ fi ay corbillard sunu borom andi na ko, soxna indi bëgg nañ ay oto particulier ñëw na fi, xëy na yooyu machine day màgg dem na ba ràbb, waaye jumaa ji daraam munta ràbb. Waa Espagne nag bi waxee ñu naan mokkeer yi liggéey kër sëñ Tuubaa yi, loolu sëñ Muntaxa ñu dimbali rek suñuy addi ak suñuy daayira mu ne def leen ko ña, waaye barkeb jumaa ji tax na 2021 Covid 19 2020 bi ñuy woote fii liggéey jumaa ji, 3 fan lañ dajale Espagne ni fii laa nekk booba, je crois que 275 000 euros 3 fan lañ ci teg ñu tëj àddina bi. Kon jumaa jee ñu gàttanu te gaa yi dem nañ fi ba nga xam ne bii ne am na ci sëñ Njaay moo xam ne mii ne ab jaaykatu billet la woon, gaa yi dañoo dem ba bëgg koo tëj. Ma ne ko ñemeel rek sëñ bi dara bu fi dëkk, boo demee daal yow defal nii defal nii, loolu duma ko fi wax. Buñ fi jógee daal sëñ daam yaa jiitu, sëñ Baara Ndoy mais moo ci topp, sëñ Abdou Doon Ñang moom sëñ Modou Mamoun Ñang mii, waaye yéen jiitu wu leen, dañ leen a jiital, ëpp leen fi xam-xam, ëpp leen fi mbooloom daayira, gënu leen fee dox. Li ngeen bëgg bu leen ci yërëm seen bopp, bu leen ci yërëm taalib yi, wax leen ko. Waaw, man de santaane joxe te joxe woo, sëñ Mbay Jaxate nee na bàyyil mbirum. Sant nag waa Muxaddamatul Xidma yi gàttal di leen wax ne daal seen yitte bu mu yem ci oto yi, bu ngeen amee leneen na ko mbooloo mi dégg. Am na nopp yoo xam ne saa Allahu yitte ji dugg seen nopp, sunu borom dana ko faj. Yàlla nañu sunu borom boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax. Xam naa bàyyaa di soññe yi matoon na soññe yëpp soññee na ko. Wax dëgg yàlla ku am yëg am na lu mu def ci yow. Damaa bëggoon a jottali cant rek jëmale ko ci ahlu mbusoo bi gii, ndax suñ borom da leen a cëral. Kon seen maam fàttewu leen ci liggéey bi muy soxna Jaariyatullah, ndax sëñ bi bi mu tàmbalee 94 bi ñu tàmbalee liggéey bi am na ñu ca bokkoon, ñu bari xamoon naa leen. Si Amadou Ndaw ci la bokkoon, Mamour xam si diine ci la bokkoon, si nangam ñang mi nekk ci daara kaamil ci la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen. Liggéey ba njëkk a def la waa Touba njëkk gërëm mooy fexe ba ñuy julli julli gu dëpp ak nu ñu war a jullee. Mooy tàmbali liggéey bi. Dañ doon defar sàpp yi di jubbanti nit ñi, ñii duñ ko taxawee, nii la ñuy taxawee, di leen tuur laj ko lañ, di sellal seenu julli ba jumaa ji loolu moom kenn waxatu ko. Kon buñ demee ba mag si fii avancé na, ñoom téye nañ ko bu dëgër, lu ci dolli ko rek ñoom ñoo ko yaatal. Moo tax ma ne dinaa leen gërëm rek laa ci bëggoon a gërëm, gërëm leen, ndax liggéey bi bi leen ko sëriñ bi dénkee yëkkati nañ ko ba nga xam ne ñëpp seen nañ ko. Kon ku ci deful saw ñaq yaa ko ci deful, waaye ñoom yëkkati nañ ko ba ñëpp seen ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam naa ne Muxtaar Mamasta Cerno xam naa ne yàlla sëñ Abdu Laat yéen la ngeen dajeek barkeb sëñ Abdu Laat. Waaw, sëñ Adama yi li mu soññee doon na sëkk, ndax man jataay bi tey jii jëlee naa ci lu baree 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 bari, ndax jataay bi boo ci teewee tey ab soññeekat di nga ci mën a jëlaat bind boo gën a mën a soññee ña ngay soññi lu jëm ci liggéey bi mel nii. Ndax Touba mooy jumaa ji, am Touba mooy jumaa ji, fépp foo mën a jëm feek accès goo ci jumaa ji naan accès gu ma ci jumaa ji, te Serigne Touba it mooy jumaa ji. Kon kuñ ca liggéeyloo, liggéeyloo nañ la ci liggéey bi gën ci dëkk bi. Kon ku la cay woo mi ngi lay woo ci liggéey bi gën ci lu ñuy woo ab jaam.
Loolu rek laa dégg ci wax ji. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan fii si ñaari tool fi ñaar si ñaari daane daal, ñun ñëpp ñu fabandoo fi rek, dara bañ a laal suuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Ñun nag daanaka bi sunu président d'honneur waxee rek, muy Alaaji Abdou Ndiaye, di sunu waajur, di sunu jëwrin, sunuy kàddu daanaka mënoon na cee bañ a sori, waaye comme ndigal la, ndigal moom jëfe rek. Ñun nag sunuy kàddu daanaka ak cant rek lay doon, ndax ñun xam na ni liggéey bi sunu borom yokk na ko, ndax 2011 lan jaayante woon te kon ay laxasaay di liggéey ci liggéeyub jumaa ji, te lu jiitu loolu ña nga ci woon bi ñu ko Sëriñ Saaliwu di digalee, ñu nag Sëriñ Assane Diop ñu ànd ko di indi ay bale ba ci machine yi ñëw, ñu ànd ko di ko indi ba ci jamono yi. Kon loolu ak cant Yàlla la, tey ñaan mu yokk lool ba ñi nga xamante ne si ñoom lañ fi fekk di ànd ak ñoom liggéey bi, sëriñ bi defal ñu ci lu kawe sunu njort. Waaye ñun liggéey bi lépp ak cant la, ndax xam nañ ni yokk na bu wér, te jàpp nañ ni incha Allah dafay gën a yokk, ndax kàddu yi fi jëwriñ yi yëkkati, di ku mel ni sëñ Daam Baye Adi Touré, sëñ Fallou Jami, kàddu yooyu ñu fi yëkkati rek doy na, doy na sëkk ab soññee. Kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp ak nangu gu wér goo xam ne li ñuy def Yàlla danañu ci dimbali, suturaal nu ci ba ni nu ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee, ñu amee ko noonu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu mbokki sëriñ yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Ñu ngi koy balaax leen balaax, di ñaan suñu borom jéggal ñu ñëpp. Man Alioune Thiam laa tudd, bàyyi ko Côte d'Ivoire, teewal fii jëwriñi Côte d'Ivoire yëpp, tàmbali ci sëñ Magoumba Thiam, sëñ Magoumba Thiam, sëñ Bara Fall, sëñ Ablaye Ndiaye, sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Moudou Thiam ak Baye, maa ngi jégalu bu baax a baax, ak jëwriñ yëpp rek, lu ma bëggee lim ñëpp damay fàttu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa jëwriñi daayira yi ŋànk nañ ko, muy liggéey bu am solo comme ni ko sama waajur yi waxee léegi rek. Moom ku comme tàmbali liggéey Serigne Touba, tàmbali ci jumaa ji, juumoo te it, ndaxte jumaa ji mooy lépp ñun murid yi, mooy suñu lépp, ndax bu ñu lay présenté Touba sax jumaa ji lañ lay présenté. Kon nag bu Yàlla dogalee suñu sang yi di ko taxaw, di ci def coono yu metti, ñun taalib yi ngeen ko defal, rawatina ñun ñu nekk ci àll bi. Lii nag boo gisee ma tudd jëwriñ yooyu, sëñ Touba Lo mii ak sëñ Sadex Kan ak sëñ Mafari Ndiaye, nekk ay jëwriñ di taxaw liggéey bi, dañ cay sonn lool. Kon nag jot na ñu jàppale leen ci liggéey bi, ndax Côte d'Ivoire ñëpp xam nañ ni ay liggéeykat Sëriñ Tuubaa fa nekk, te lim bi ñu te may dégg nii xaw na gàtt lool ci liggéey bi. Kon nag fas nañ yéene bu ñu Yàlla dogalee ñu demaat ak jàmm, jéem ci gën a taxaw incha Allah. Côte d'Ivoire di ngeen ko dégg bu baax a baax, ndaxte liggéey Sëriñ Tuubaa bi fas nañu yéene nekk ca kanam, bëgg ñoo nekk ci ginnaaw. Loolu incha Allahu rabbi bu déwénee bu ñu fi dajee di ngeen xam ne def nañ ci ay jéego. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal sëñ Afia muy jëwriñ ji, suñu borom yàggal fi te wéral ko, di ko ñaan sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir ak jëwriñ yëpp rek, waa Espagne ak ñi fi toog ñëpp rek, ñu ngi ñaan suñu borom wéral leen, yokk leen ba yéene ji ngeen am ci liggéey bi suñu borom defal leen lu kaw seen jot ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbit bil haadil wa fi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Afiya Buso, Sëriñ Abdul Ahad Abdul Muttalib ak sëriñ Abdul Ahad Maam Asta ak sëriñ Abdul Ahad Maam Thierno ak mboolem waa daayira Muxaddamaatul Xidma bépp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu suñu mbokk yi jëwriñ yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci barab yi fasanti ko ci diggante Europe ak Asie ak Afrique, teewal fi seeni mbooloo. Ñoo ngi leen di siyaare ci jotaay bu màgg bi nga xam ne, bu tedd bi nga xam ne baaxoo noonu ko amal at mu jot fii ci kër Sëriñ Afiya Buso imam. Di leen di nuyu ci turu jëwriñ yi Touba Argentine, Sëriñ Mor Talla Sall ak mboolem ñoom àndal liggéey ba yépp rek. Di am mbégte bu baax ci teew gin fi teew at mu jot. Ñaan Yàlla mu yàgg lool ci yàgg te ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñu ànd ak suñu jëwriñ ji ci bàyyi ko Uruguay, nga xam ne ñoo bokk latin bi, muy sëñ Xaadim Njëng. Moom it dana wax xam naa ci waa Uruguay, waaye lépp ci Latin Amérique bi la bokk. Ñuy soññee baax, di soññ mboolem ñin bokkal latin ba rek ci réew yëpp, diggante Amérique, Brésil ak Chili. Mel ne foofu tamit ay taalibe nga fa, te xam naa jotagunoo bokk ci liggéey bi, waaye jëwriñ doon na wax naan xam naa dana leen soññ ngir ñun latin boobu ñu gën a am taxawaay ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Muxaddamaatul Xidma. Ndax dafa nekk liggéey boo xam ne ci ndigal Sëriñ Tuubaa la bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa dafay bàyyi ñaari ndigal yoo xam ne ay ndigalam la, muy màggal gi ak jumaa ji. Te mel na ne daayira Muxaddamaatul Xidma lu ci waay def, yaa ngi ko def ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi, muy diggante jumaa ji ak màggalu Seexul Xadiim. Kon loolu day lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel, comme ni ko ñëpp xamee di ko defee, di ko jëfee noonu. Ñu gën koo bàyyi xel bu baax, nga xam ne fu ci waay nekk rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey bu jëm ci daayira boobu nga xam ne moo yore léppi Serigne Touba, ndax jumaa ji mooy lépp, màggalu Serigne Touba gi mooy lépp. Kon loolu ñu ngi soññee ci turu jëwriñ Serigne Mor Talla Sall ak mboolem ñam bokkal latin ba yépp rek, ñu gën a am taxawaay ci daayira bi, ni ko réew yépp di defee, ñu defee ko noonu. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu gi, bañ mu xaw a guddi tan bokk kook ay mbokki taalibe yu jëlagut kàddu. Xam naa dañ koy gàttal foofu rek, di wax ne Yàlla na ci Yàlla dajaleeg waqat yi xawaa jël la siina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu, barkeb Seyxul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Seexul Xadim bi nga xam ne moo ñu tax teewee cantam gi nga xam ne moom la ñu sant, ñu santale ko Yàlla suñu borom. Kon ñoo ngi koy sant moom it bu baax a baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér, yàgg noo jiite ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Du ñaanal suñu jëwriñ tamit, Sëriñ Afiya Buso, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal tamit suñu jëwriñ yi, muy Sëriñ Abdou Lahad yi, Sëriñ Abdou Lahad Cerno, Sëriñ Abdou Lahad yépp rek, maa leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Samay kàddu nag, kàddu yi cant lay doon, mooy li ma tàmbalee rek, waaye ñaari bi tamit kàddu yi soññee lay doon ci liggéey jumaa ji. Mu mel ni que rek bi ñuy ñëw sax, defoon nañ benn réunion en distance di wax ak taalibe Guinée Conakry. Ma di leen xamal ne ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéeyub jumaa ji. Ah, ñun kat am nañu lu nga xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, war nañoo góorgóorlu ba kenn duñu raw nag, moom dafa jafe, waaye nag waruñu teggi suñu tànk ci liggéey Serigne Touba, ci liggéey bu jëm ci jumaa ji. Lu tax ma wax lool? Ndax ñun am nañ lu kenn amut ci Serigne Touba, am nañ tamit lu kenn amut ci liggéey jumaa yi Serigne Touba ji. Ndax man de dégg naa ñu ne Serigne Touba jaar na Guinée Conakry. Dégg naa tamit ñu wax ne sëriñ bi nee na ay addi yu sell de dana jóge Guinée Conakry ñëw ci sama dëkk bii di Touba. Kon loolu ab soññ la boo xam ne ñun bu ñu jëlut premier it, bëggatuma dégg ñu naan ñoo ngi ci six virgule nangam nangam. Waaw. Liggéeyu jumaa ji tamit am na wàll yoo xam ne ku dëkk Guinée wala nga xam fa wala nga yàgg fa tuuti, xam nga ku ñuy wax wàll wu ñuy wax Fanta Madi, Sërif Fanta Madi. Kooku yónnee na Sëriñ Fallu ay addi yoo xam ne bi ci Sëriñ Fallu yi jot réyoon na lool ci moom, ndax soxla, ndax itteewu woon na ko. Loolu it ab soññ la ci ñun, loolu ñaar yi am nañu ko. Kon waa Guinée Conakry, yéen a ngi may dégg, li ñu waxante woon sànq, bu ñu delloo nañ ko jëfee.
Yàlla may nañu lu mu mayul kenn ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ko sakku nag ci yéen. Ittewoo yu nanu nag ay ñaan, ndax suñ dëkk ba mag metti na, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal fan wu gudd wànd ak yërmande, saayir ak baatin, barkib Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mboolem ku fi teew rek, di ko tàmbalee ci Aafi Buso, di ci teg mboolem ku nekk ci biir barab bi, jataay bi. Ci tënk rek, di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan yàgg koo fekke, yàgg koo tal, barke Borom Tuuba. Lu gën a dal xel lii moom laa gisul, lu gën a leer lii man moom laa gisul. Liñ fi lim léegi, lii jóge fii, lii jóge fii, lii jóge fii. Man fi may tàmbalee mooy dégg naa añ yi dëkk yi ko joxe, waaye dégguma ci Uruguay. Tey danañ ci bokk bu déwénee incha Allah. Uruguay suñu dëkk la.
Waaw, Uruguay, waaw.
Waaw, mosu cee bokk, waaye dañoo bëgg bu déwénee bu ñuy lim, ñu limaale ko ci bu ci Yàlla àndee.
Incha Allah.
Ak lu mënti xew rek moom mu bokk ci moom, bu neexee Yàlla. Beneen bi des mooy di soññaat suñu mbokk yi, tàmbalee ko fa ma jógee, ñu ngi yebal ñu ñëw fii, di ko tàmbalee ci jëwriñ ji muy Ndonga Ñang, di ci teg mboolem ko ci tege rek. Waaw, li jëwriñ ji wax léegi ci mbirum oto yi boobaak léegi ci ñun la des, ñoo def yitte yi war, loolu képp la, du leneen. Waaw, nañ farataale yeneen yi, buñ ko ni farataale woon barke Mohamed xajuñu ci loolu, lu wér la. Man moom foofu rek laay tënke daal. Bu ko defee ñu jéem a fasawaat rek, jaajuwaat, donte dañ koy tàmbaliwaat sax, joxewaat ko, ñu joxe woon joxewaat, ñu joxewaat, joxewaat ba tey, waaye moom lu mënta ñàkk la moom. Di jéggalu baax a baax, di yemal foofu kàddu yi, ndegam gudd na te kenn ku ne war na cee sànni kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi julli, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare bu baax tey ñaanal njiitul liggéey bi, Sëriñ Afi Buso al imam, ak mbooleem ndaw yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu mbooleem jëwriñu Sëriñ Tuubaa yi bàyyi ko ci réew yi fasantikoo yi yëpp, te amee fa liggéey Muxaddamatul Xidma di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di jaajëfal bu baax ni ko mbokk mi waxee woon léegi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci taxawaayu liggéey jumaa ji, muy lu am solo loo xam ne nii ku seetlu woon bu njëkkoon lool ci ab safaanoo bu doy waar ci sàppe yi, ba ci sax ci njëlbeenu xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Dangay gis ne fii ci xabru yi nit ñi daanañ ko ubbi ajjuma di ci julli, te loolu sharaan xam nga ne bokkut ak li ñu xam ci lislaam, waaye seeni taxawaay ak yeneen ak yeneen tax na ba yooyu yëpp saafaraw, ba ci almeer yi, dencin wi ak toppatoo gi yu ci bëree bëri fexe nañ ba nos ko nosin woo xam ne ni ku fi ñëw du jam lislaam ci bërëb yi. Kon loolu liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi leen ci jaajëfal. Yooyu nag yenn rek la ci di yëkkati kàddu nag ci turu waa Mali. Ñu ànd ak jëwriñ ji Serigne Mbaye Thiam ak Serigne Mame Balla Gueye ak Serigne Bara Ndoye ak Serigne Goro Fall ak Serigne Fallou Thiam, teewal fi mboolem Mali yépp ci njiital Serigne Mame Balla Mbacke ak Soxna Mame Fati ak Serigne Abdou Karim Thiam mi nga xam ne moo jiitee liggéeyu Serigne Touba ba. Mel na ne nag soññe bu rëy lañu fi jëlee, muy ku dégg kàddu yi nga yëkkati, bu delluwaatee ca tool ya war naa nàmmaat ab goppam bu baax ci fas yéene fësal ab taxawaayam, ay jëfam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ndax sëriñ bi kat daa waxoon ne: kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim usxiru nuska. Yàlla jox na ma ay soppe yoo xam ci ñoom laay feeñale li ma doon defal Yàlla ak yonente bi, ci ñoom laa koy feeñale. Kon mel na ne liggéeyu Sëñ Tuubaa yi ku ca nekk rek, loolu lay firndeel ne gàttandu gi nga la sëriñ bi gàttandu ci boppam. Liggéey bii di liggéey jumaa ji nag, ni ko mbokk yépp waxee, suñ mbokk mi jógee Guinée ni mu wax léegi, loolu sikkiwul. Cheikh Mouhamadou Fadal bi mu tollee ci liggéey jumaa ji, amoon na waxtu woo xam ne ni soxla woon na addiya ju ci dem lool, mu jafe lool. Sëriñ Fanta Madi mii muy wax yëg Sëñ Tuubaa, mu jox loo ko lu toll ci 100 000 ci lim su ma juumul, mu yónnee ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu réyoon na ci Sëñ Fallu ba mu amee ak leer da ko tuddee muy Sëriñ Sërif.
Doomi Sëñ Fallu day ñëw Mali dal ak ñun, ñu ànd ak moom gunge ko mu dem Mali siyaare ji turandoom woowee nga xam ne, te loolu liggéey bu jumaa ji rek ko ko waral. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, rawatina suñ mbokki Mali yi. Luñ ci góorgóorlu doyul, ndax liggéey bii di liggéey jumaa ji daa bokk ci may yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ bi ay mayam dafa bëri. Hibaatu ko lii ayat sukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an sibhi. May yooyu nag li muy bëri bëri, yii da cee bokk, wala bokk liggéey jumaa ji da cee bokk. Te fa ko sun borom mayee ca bantam yooyee mu doon samp ci xaal yu jafe, bala ca xew-xew ca muy taalif xasida googu ñuy wax raditu anil mawla taala allasi rabba, ba muy agsi ci lahu uktub salaatun maa salaamin bi alihi wa sahbihi waj'al bihi masjidi wa alihi wa sahbihi waj'al bihi masjidi rahba. Sama borom Yàlla nag may jàkk joo xam ne ni raxbu lay doon, mooy dana yaatu ba ku mën a ku lu waay bëgg ci jaamu Yàlla danga ko fa def. Moo tax yaatal gi kilifa yi di sàkku waxtu wu nekk, loolu bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa. Kon loolu kenn ku nekk war na cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ci fas yéenee gën a nammaat sam xel, nammaat sa addiya muy ñëw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. La sëñ Moussa Ka wax ne wajal binaiya binaa nuuri, la daam waxoon ba mu laata dem bu xuuri, loolu mooy jumaay Njaaréem. Waaye wax fir li man banaw binaa arafi, wax fir li man amar bihi jami, mooy jumaay Tuubaa ji. Tey Sëñ Tuubaa da cee diggee ak njéggalu Yàlla, te njéggalu Yàlla ku ko am la chaque année àjjana nga jëm. Loolu amul sax ma dem di dikk. Te Yonent bi saa dafa waxoon ne képp ku tabaxal Yàlla benn néeg, benn jàkka, nga sàkku ci ngir jëm Yàlla rek tax nga def ko, Yàlla dana la tabaxal ju ne mel ci àjjana. Man bana masjidan yabtaqi bihi wajha Allahi bana allahu lahu wala bana lahu mislahu fil janna. Yàlla dana defal ju ne mel. Kon loolu dana dëpp ak li sëñ bi wax ne bana liyal baaqi binaan raaqiya bi xayri hadmin lil jinaani raaqiya. Dana dëpp ak moom lool. Kon dañuy gàttal kàddu yi ndax waxtu yi mi ngi xocc. Sëriñ Maam Balla du ñàkk kàddu yum ci sof ngir yu ko sëriñ Assane Diop yónnee la wax. Waaye daal waa Mali ñi ngi leen di soññ bu baax a baax a baax a baax ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Daawuñu jóg ci di ci soññee, ndax yaakaar naa liggéey Sëñ Tuubaa bi li ci nekk kenn ku nekk xam na ko, li muy jariñ it ab taalibe kenn ku nekk xam na ko. Ni jaamu Yàlla mel nga foo nekk daf laa war. Murit boo xasee jaayanteeg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko, te sëriñ bi yim fi bàyyi des ko war a sàmm. Ba jumaa ji noppee, Cheikh Mamadou Fadal ba mu ci duggee dafa wax ne kama qad kunta ta'amalu yaa xadima bihi unita fi daari naimi kun bi ni'matin abadan muqima murtadan muafan cheikh al xadima. Booba ñoom foofu lañ tolloon, tollale fa sëriñ bi. Da ko wax ne bañ buñ ko weesoo weesule la ko. Ñoom def nañ ca lañ war a def lépp. Li des nag mooy sàmm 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 tabax bi ak ya ci aju yépp. Yooyu nag ñi fi des da leen a war ci góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa te la mu waxoon ne laka sukuri alal awtaani yaa man kafaani ani seytaani, loolu moo waral murid yi génn gi ñu génn bitim réew du seen sago, ginnaaw kàttanu Yàlla bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la. Ndax wërsëg yoo fa nekk day daw ñëw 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 di ci dëkk Sëñ Tuubaa. Am na ko ko wax léegi ci bayiti Matlabul Fawzayni. Kon fa may jeexalee waj al bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatal masuna. Loolu kaabatal masuna googu mu doon wax mooy bërëb bii, mooy na ñoŋ ñoŋ goo xam ne ni ku fi dugg du jam lislaam, waaye dana doon symbole ci mboolem Afrique sowu jant gépp. Te loolu yaakaar naa àgg nañ fa. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax. Mbokki Mali yi ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax, jàppaat leen liggéey bi Sëñ Tuubaa bii di Muxaddamatul Xidma ci téye ko seen fukki loxo, comme ni ko murid yëpp di defee ci réew yi àddina bi. Wax dëgg Yàlla, ko dégg li ñu wax fii ak doxin wi, da ngay gis ne lu bëree bëri des na, lu bëree bëri des na. La may jeexalee nag mooy ñu ñaanal leen bu baax waa Mali, ndax képp kuy déglu information da nga xam ne dëkk la bu nekk ci ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe yooyu nag liggéey Sëñ Tuubaa bi yëgu ko, waaye murid ya sonn nañ lool. Ñu ñaanal leen ci barkeb jataay bii, Yàlla tinu réew ma, delloo jàmm ja, yokku xéewal yi bu baax a baax ak mboolem réewi jullit yépp. Waaye ñi ngi ñaan ñu ñaanal leen bu baax a baax a baax, te gëm naa ne bu ñu leen ñaanalee ci jataay bii, sama borom Yàlla mën na ko nangu, ndax Sëñ Tuubaa lu waaye ñaan ci ab liggéeyam Yàlla nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawiru xalbi arsida. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di ziyaar kilifa jataay bii di jëwriñu liggéey bi, sëñ Afiya Buso al imam.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak mboolem njabootam gi mu àndal ci liggéey bi. Di sant bu baax sëñ Fallou Mbacké mii ci leeral yu am solo yi nga xam ne bi muy tàmbali leeral na ko, muy leeral yu am solo ni ma ko waxee, ndax leeral mënut a ñàkk ci mbir mu mën a doon, ndax moo tax ñiy jëf gën a sawar, ndax xam nañ li ñuy jëf fi ñu koy dugal. Kon sëñ Fallou, jërëjëf, ñu lay sant bu baax, taxawaay bi rafet na. Mu mel ne nag jataay bi jataay bi cant rek la war a doon, ndax damaa yaakaar ne lu bari lu ñuy wax di sàkku ay ñaan naam mën naa am, waaye ñun dañoo ne ci biir ñaan gu nangu. Waaw, ñun ñëpp ci biir ñaan gu nangu lañ nekk. Ñaan gu nangu googu ñu nekk nag moo tax kenn ku ne la war a doon sa yitte mooy takk sa laxasaay rek fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Di ziyaar bu baax sama sëriñ yu baax yi fi nekk, sëriñ Abdou Lahad yi, ndax ñoom dafa mel ne jumaa ji am nay jàmbaar, waaye ñi ci tudd Abdou Lahad kenn gënu leen cee doon jàmbaar, ndax jàmbaar gi dañ koy doon ci seen turandoo. Ndax man gisaguma Abdou Lahad mu yambare ci àdduna, gisaguma ko. Wala waaw, gis de, wallaahi gisaguma ko. Waaw, ba ci Abdou Lahad yi nga xam ne ay doomi suñuy doom lañ sax juddoo ci àll bi, ñu ñàkk caaxaan la ñuy doon. Waaw, kon loolu seen turandoo ngeen ko jëlee. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax it nag, di leen ziar. Maa ngi nag beral cant sëñ Abdou Lahad Thierno, maa ngi beral cant goo xam ne maa ngi ko tàmbalee ci yéen ñëpp, waaye nag mu jëm ci sëñ Abdou Lahad Afe mii. Waaw, maa ngi koy sant bu wax te di leen ko seedeel, ndax dañoo seq liggéey boo xam ne nii liggéey bu sensible la, bu doy waar, te lim ci man lépp ci kattanam ci leeral ko mi ngi koy def, muy guddi muy bëccëg. Saa bu ma ko message wala ma yónnee ko rosi, dana ca saas rek dana ko lijjanti yónnee ma ko. Muy loo xam ne it faw ma leeral ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Abdou Lahad mu taalib, ñu ngi jiital ziar boobu ci yow di la ko jox. Di nuyu sama kilifa sëñ Adi. Sëñ Adi moom dafa yee pas-pas yi, te murid la, murid saadix la. Ndax murid saadix bu waxee rek, ku dara ci yow na ci yow ci murid, faw nga am loo yëg. Te man biir ba xam bi yëg naa ci lu baree baree bari. Mu mel ne añu jumaa ji nag, man foofu laa jëm tey, ndax man daf maa ñor, yitteel ma, te gisuma ne liggéey gën na koo màgg ci dëkk bi, ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Ndax dañ cee ne ba Sëriñ Muntaxa, Yàlla fi yàgg te wér, fekk nu ci santaane ba liggéeyu jumaa ji. Kon loolu tawfeex la. Ku ci bokkoon na nga ci fas yéene gën a bokk, ku ci bokkutoon na nga ci fexee bokk. Di nuyu bu baax sëñ Talla Kebe mii ma àndal, nga xam ne moom bu xasee ñëw Sénégal ma ñëw Sénégal, man naa ne fu ma jëm su ma ko woo ñuy ànd, te jëmale ma ko fenn loolu ñuy ànd liggéey sëñ Tuubaa. Di nuyu itam sëñ Abdou Akim Mbaye, sëñ Abdou Lahad mi ngi leen di nuyu, yónnee nañu addi seen addiya ñoom waa kuréel yi Brighton ci liggéey bi. Di nuyu itam Baye Bara Ndiaye Baye Fall. Di xam ne rek ne kàddu yi moom mën naa bañ a gudd, waaye nan fexe, nan leen fas yéene fexe bañ a doon ay waxaakoon. Waaw, ay waxaakoon, nañ fas yéene doon ay jëfaakoon, ndax jëf yoon wi jëf la rek. Ndax jumaa ji kat liñ fiy tudd lépp du wax ne jëf la. Jëf nag lu coow bari bari, Cheikh Abdou Lahad nee woon na wax lu mu bari bari du yóbbu muntu yóbbaale jëf, waaye jëf lu mu tuuti tuuti mën naa yóbbaale wax. Kon nañ leen fexe doon ay jëfaakoon te bañ a doon ay waxaakoon, ndax fi mu ne nii lu ne dégg nañ ko ci kéemaani sëñ Tuubaa. Mu mel ni sëñ Fallou bi muy lim sànq tudd na 80 millions yu manqué tuuti, 80 millions yu manqué tuuti. Waaye ay waa ji, nun murit sëñ Tuubaa yi, salle bi li ci nekk boo ko waññoo bu manqué 80 lu bari de. Lu teewoon murit bu ne jaayante 1 million? Ah, loolu lay laaj, ndax kenn ku ne ci noonu diggante daaw ak ren, est-ce que jëf nga ci sëñ Tuubaa lu mat million? Loolu laaj naa leen ko de. Diggante daaw ak ren biñ toogee jotaay bii, est-ce que kenn ci noonu jëf na lu mat million ci sëriñ bi? Te moo ne am na ci ñoo xam ne boo demee takk nañ fi soxna def ci lu ëpp million, wala ñu ngeen fi wala yeneen, te yooyu fii rek la yem, amul njëriñ. Bokk yi ci ñi ma ko sañ a wax, buñ naxantee nañ fa séenee rawante ci sëriñ bi ci jëf. Jëf dong ngay tax a jariñu ci sëriñ bi, ndax fii mu tëdd tey, añ yii ñu tudd ne maanaam àjjuma ju ne ñu togg ko 10,000 6 lañ ko tàmbaloon, fii ne ñoo ngi ci 20,000.
Na ngeen ma baal nag, ndax am naa mbagar fegu wu ma def woo xam ne gaa yu baax yi am na ci ñu ko yëg, muy dama calculer at mi muy 52 ajjuma wala 53 su ma jumul. Ma woote groupe bu jaayante kenu yi jumaa ji. Xam ngeen ne mbaar mi kenu yi moo ko téye. Kenu yooyu nag maa ngi ci 28 personnes fi mu ne, te kenn 28 personnes yi kenn ku ne jox na 20,000 lay joxe. Ku ci bëgg a bokk nag, soo ma wooyee da nga bokk ci keno yi. Keno yi nag su matee muy 52 personnes yi, groupe bi dañ koy tëj. Du tee ku bëgg a jëfit ci jumaa ji 100 000 wala 80 000 jëfal, waaye keno yi moom su boobaa at mu ne bu tàmbalee janvier ba décembre mat na. Fii may waxee ñoo ngi ci 28 personnes. Ñaan nañ Yàlla ak Sëñ Tuubaa nag 2027 bi ñuy jëm, nga xam ne wax nañ ne ku baax ki 1927 la fi jóge woon, ci lañ koy tàmbali. Ku ci bëgg a bokk, soo ma wooyee da nga ci bokk, waaye du ma bind kenn nag te joxoo ma 20,000. Waaw, sëñ Laxaat a ngi nii, ku wa ku ne ma ci laay bokk, man la yónnee ko sëñ Laat ci weefu jumaa ji, nga yónnee ko ci mu bindee la leetar, ñu defal la flyers. Am naa ci, maa ngi ci 28 personnes fi mu ne nii. Kon foofu laay woo bokk yi, jullit yi, rawatee taalibe Sëñ Tuubaa yi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kàddu gi mel na ne mënoon nañoo wax lu baree bari. Lenn it ma xamal leen ko ci secret. Barab bii ñu toog, barab bii barabu ijaaba la, barabu nangukaayu ñaan la. Barki Cheikh Abdoul Ahad, musuma fee ñaan man loo xam ne ñaan naa ko fi dellu si waat fi te awuma ko. Ndax añ yi bi ñu ko fi tuddee, ñi xalaat ne dana am, bañ demee jëkk ñu koy tàmbali, am nañ lu baree baree bari. Bi ñu fi jógee, ñi jàmbat fi ab ambulance. Ambulance bi daal bi ñuy bëgg màggal lañ ko inauguré. Oto yii sëñ Aadi doon wax, bu ñu nee Espagne 32 daayira moo fa nekk su ma jumul, wala 32 fédération. Benn fédération joxe na 1000 pounds, 1000 euros. Waaw, lu tax yeneen ñi joxe wuñ ko? Sëñ Daam, lii la sëñ Aadi wax, def ko. Dañ leen a jiital rek, waaye jiitaloo sa bopp. Ma jàmbaar nag, jàmbaar bu fa maanaam bu jógee jëm ci mbir, bu ko dara tee àgg. Du maanaam wax yu sew yi ñun dañ koo bari le nag, ñun Moodu Moodu yi. Waaye li am solo, ndax ñun ñëpp xamante nañ nag ay Moodu Moodu lañ, waaye li gën a am solo mooy li nga gëm te woo ci sëñ Tuubaa, doxal rek. Wallaahi alxasim, bu la ci kenn fekkul, sëñ Tuubaa dina fekk dimbali la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Maam Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq, di leen balaq, te ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, sunu Borom gën ko fi yàggal te wéral ko, ak njabootu Maam Borom Tuubaa gépp. Di ñaanal Sëriñ Afiya, sunu Borom gën ko fee yàggal, ak mboolem nag waa daayira bi, ak mboolem jëwri yi nga xam ni teew si nañ fi tey ci barab bii, teewal fi seeni mbooloo yi ñu bàyyi gannaaw. Di sant sunu Borom bu baax mi ñu fekkeloo jataay bi. Mu mel ni jataay bii ñun tey lañ ko mas a fekke. Mu mel ni itam jànge nañ fi, ñu gise fi, jàngate fi loo xam ni amaana bu nu fi teewul woon du nu ko xam, mbaa nanu ko war a xame du nu ko xame noonu. Kon ñu ngi sant bu baax ci woote gi ngeen woote jataay bii. Di ñaan itam li nga xam ni jot nañ ko fee leeral ci kàddu yi jiitu, muy doxin wi ak li fi jot a dox, ci lenn li ñu fi jot a dox. Mu mel ni ñu bari am nañ ci kumpa, ñu baree bari am nañ ci kumpa. Man ci laa bokk, am na ñeneen ñu mel ni man ci lañ bokk, fa ma jóge it ci lañ bokk. Kàddu yii nag maa ngi koy wax ci turu jëwriñ yi nekk Italie, donte nag yëguñu ma, yebaluñu ma, waaye ñaar ñi ma àndal muy Sëriñ Xaadim Mbay ak Sëriñ Abdou Diop ci jëwriñ yi lañ bokk, te ñoom wax ni mën naa ñëw jël kàddu. Kon sañ na maa tudd Sëriñ Fàllu Mbàkke imam Brescia, sañ na maa tudd Sëriñ Seexuna Mbàkke. Bu ñu tuddee ñooñu, mel na ni tudd nañu jëwriñu daayira yépp, ndax ñooñu ñooy jëwriñi jëwriñ ya. Kon bu ñu leen tuddee lépp mat na. Ñeme naa tamit wax ci seen kàddu, ndax Italie moom seenu doxin ku ko xamul am nga loo ci dégg. Te jàpp naa ni li ñu jot a waxtaane fii, bu leeree ci seen bopp, danañ xam ni ak soppiku dina am. Waaye nag li jot a jàll, sant nañ ci sunu Borom bu baax, sant ci nag Sëriñ Seex Awa Balla moom Sëriñ Fàllu, ndax luñ ci am moom lañ koy gërëmee, moom lañ koy sante, ndax moo ñu won teg ñu ci yoon wa ba ñu jéem caa tegu, Donte nag xam nañ ni des na lu baree baree bari loo xam ni ñàkk amuk leeral ci nun wala sunu ñàkk a teewlu ci boppam li ñuy dugal ci waxukaay yi moo ñu ko yóbbee. Waaye nag am naa rafet njort ni bu ñu bàyyikoo fii, sëriñ si na ngeen ñu dimbali, dellu lay dimbali rek ba liñ fi waxtaanee ak yee ko jiitu, lu mu gën a mën a yaatu ci taalibe yi na ci gën a yaatu, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo nu fi baax, ndax lépp lu nu am sëriñ bi la. Te it ku dégg wala nga xam tur wi ñu tuddee daayira bi, da nga xam ni kon jumaa ji moo jiitu lépp. Liggéey bi ñu war a liggéey tamit ci jumaa ji la war a mu ñoo ci war a jiitu. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem ñi nga xam ne dañoo ne ci diaspora bi ak fu ñu mën a bàyyi ko, donte nag Italie lañ ci jiital ndax fa la ñu féete. Waaye nag di beral ab soññee sama mbokku jànkatu xasida yi, ndax kat ñoom dafa am lu leen war jamono ju ne te ñu war leen ci soññi, muy jàng ak joxe. Ndax yoonu murit joxe bu ñu doon lim ay bànqaasam, joxe ci la bokk, bokk na ci bànqaas yi jiitu. Ndax li tax ñu tax toog fii tey muy jumaa ji, bañ koy woote yéene kese rek taxul woon, ndax yéene kese mën na am lu mu tàmbali waaye munta matal lépp. Da ngay boole yéene ak jëf. Boo yéenee itam da ngay jëf la nga mën ba noppi, soo ko yéene la nga mënul, sunu borom fekk la ca. Ginnaaw nag ca jamono yooya dañoo sase woon ay sas, bokk na ci 28. Ñenn ñi ko am woon sax dañu daan jeexaate wala ñu def lu ne ngir am ko. Kon yoonu murit aw sas du fi jóg. Kon nag ñu ngi soññ suñu bopp ci sas yëpp. Yàlla na suñu borom doole suturaal nag ba lépp lu ñu sas jëm ci sëriñ bi ñu mën koo bay mbay mu rafet te sëriñ bi boole ñu ko nangul. Kon kàddu yi du gudd, mën nañ ko yemal foofu, di sant daal yéen Cheikh Abdou Lahad yii nga xam ni yéen a jiite barab bi ak ñeen ko séqal ñëpp, suñu borom doole leen tawféex ba ni ngeen ko bëggee, sëriñ bi bëggee ko, ñu mën ko amee noonu. Ma ne ku demul woon ndokk yenu ca carrière ba, kon war ngaa mën a bokk ci ñiy faxas carrière bi ñu ko indee fii ci dëkk bi. Ñu ngi jéglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jottali nuyoob Sëriñ Seexuna Mbàkke ak sëñ Daam Lay mi nga xam ni Yàlla dogal na ñoonu yabal fii guddi biig. Ginnaaw loolu noo ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Touba mu jëfe ko na mu ko bëggee te daje cee ngërëmam te ànd ko ak moom. Gannaaw loolu jëmmi sëriñ Seexuna ak jëmmi sëñ Daam Lay ñoo tax ñu teew fii, ndax waxtu wi ñu tolloo ci waxtu fatu bi sëñ Daama fi waroon a teew am lu ko gàllankoor ci coobare Yàlla. Ñun ñiit ñu waroon a xëy delluwaat ca yitte ju mag jee nga xam ni sëriñ bee ko jagleel borom jenne muy bàqaya gee ñu waroon a xëy. Waaye bañ yëgloo kilifa yi dañ nu ne nga dem ca loola moog lii ñooyam, ndax yóbbaa indaale nañ leen fii waaye desal nañ nu fee seede laaw. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant yonente bi, tey sant sëñ Touba, tey sant sëti Sëriñ Touba yi nga xam ne liggéey bii ci ñoom la jaar. Waaye dafa mel ni yaatu gi nga xam ne sunu borom yaatu na ko, yonente bi yaatu ko, sëñ Touba yaatu ko, ñoom ña nga ca yoon yooyee. Ndax yaatal googu ñu ko yaatal moo waral tey mu dox ba egsi ci nun. Nga xam ne maa ngi waxe ci turu Rimini ak Forlì Emilia Romagna ak Marche. Liñ ci war a dégge ñun taalibe yi, am njàngat mu xaw a xóot lay laaj, ndax jëmmi sëñ Touba bu doon xeet gu nuy xeeña dafa mel ni dañ ko doon banantiku, Bi ñu demee ma nga xam ne noo ngi koy manantiku nag, sëriñ bi taw feexal ñu, di ñu won yëf yi, ñu di ko manamtiku ba mu far ne ñu maa ngi nii, fii laa ne, fii laa ko bëggee. Kon day mel ni ñun dañ cee sa rëkk egsi ci yokku bi. Kon fu ñu jëmati? Maa ngi wax sëñ Seexuna ak sëñ Daam lay ak waa Emilia Romagna Marche, ñoom ña ma yónni xam naa leen, waaye xam nañ ma. Maa ngi leen di wax ni yónni ngeen ki ngeen war a yónni, waaye su delsee ci yéen na ngeen xam ni fan ci daan jaar fu ko raw lan ciy jaar, ndax man tey lañ ma mës a yónni. Waaye bu soobee sëñ Tuubaa ak sëñ Isaa yi, lii ñu ma yónni tey duñ ci dellu ginnaaw, ndax xam naa ne xam nañ, xam naa, ndax mënoon naa ne leen damay xëy ca lee, waaye ña ma fay dajeel ak ña fa ne danaa leen indaale, waaye ña fa nekk ca biir suusa sax seen yéene ngi fii. Kon nan ci déggee ni nun sëñ Tuubaa taw feexal nañu taw feex joo xam ne xel musu koo mën a xalaat, ndax koo xam ne xet gi dara daa xeeñ, sëñ bi naa la ñëwal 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 ba far ne la maa ngi nii, fii laa ko bëggee. Waa lan moo gën a kawe jumaay ji? Lan moo gën a kawe liggéey bi? Lan moom lan war a yëgati lu dul sëñ bi? Te sëñ Touba dafa nekk koo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun li nga yëg ci sëriñ Touba mënoo koo misaal. Te nag sëñ bi teral nañu teraanga joo xam ne nit musu koo xayma. Waa léegi fan lañ tolloog ñoom? Man dama yaatal rek sama soññee, waaye ña ma yónni moom xam nañ. Bu neexee Yàlla ak yonente bi sëñ Touba yi, buñ jógee fii ba bokk dajawaat ca réew ma, Emilia Romagna ak Marche danañ taxaw taxawaay bu faw biñ daan taxaw, insha allahu rabbi, ci léppi sëñ Touba nag. Ndax ku doon wër dara bañ ne la mi ngi nii, fii laa ne, fii laa ko bëggee, te ki la ni mi ngi nii, foofu la ne, fii laa ko bëggee, bëggeewu ko feneen fu dul foofu, te mënoo koo ñàkk. Kon bu soobee Yàlla ak yonte bi sëñ Touba, yàqi ni liggéey bi dañ cee egsi. Soññee gi nag ak yaatal gi ak woote gi, yërmande Yàlla rek lañ ciy fàggul képp ku mën a doon. Kon ñu ngi ciy soññi waa Emilia Romagna ak Marche. Gis naa fi sëñ Dame Diop, sëñ Xaadim Mbay mais siq nañ ko lëre gu yàgg. Kon na ngeen xam ni lu gën a màgg jumaay ji ak taxawu jumaay ji moom amatul, ndax fii la sëriñ bi ne, lii mooy sunu yàqin, lii mooy sunu liggéey, dara gënatu koo kawe. Te it adduna dafa nekk loo xam ne nañ ci xalaat bu baax, day jeex. Te kenn ku ci ne ci ñun dey, wax dëgg Yàlla, fa la sëriñ Touba jële fa sa waaja, kenn musu la xalaat ne di nga daje ak lu mel noonu, ndax sëñ bi kat indil nañu jëfi mag ñi. Loolu nag mooy liggéey bii. Kon maa ngi ciy soññi sama bopp, waaye man de xam naa ne ña ma yónni moom barkeem njenne am nañ problème, loolu moom wér na ma.
Dañoo am tawfeex, am nañ tawfeex.
Waaw, waaye lii ñu ma yónni.
Waaw, seen tawfeex la rek.
Waaw, seen tawfeex la, waaye ngëneel la ci ñoom. Waaye nag lii ñu ma yónni moom, na nga xam ne seen daaw, seen déwén a koy dàq. Te noo koy ànd.
Loolu tawfeex ju rëy la.
Waaw, ndax dañoo yónni nag ku jara yónni.
Waaw, incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi, maa ngi gàttal kàddu gi.
Ah, xanaa Cheikh Issa Diène.
sëñ Ablaat. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ok, waaw, ku jóge.
Baad auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa dogal ngant rek, ndax Baye Fall moom boo ko joxee kàddu ginnaaw bu ay sëriñam waxee, ñu mel ni ñoom sëñ Adi, nga xam ne daanaka fi ñu waroon a dikk fépp ñëw nañ fa ci soññe ak yeesal pas-pas. Sëñ daam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Loo daanaka mën naa wax ni lii kenn da ci lu am ngànt, ndax kenn ku ci ne am nga foo féete, nekk fa ak ay murit te yéene leen lu baax, yéene leen jàmm te baax. Kenn dajee xamul ku gën a kawe jëf ci jumaa ji. Bu ko defee nag, Yàlla daa def daaw bi ñu dajee fii ak ren dellu ñu fi Gabon.
Ñi nga xam ne ñoo fa nekk muy sëñ Badara Sène ak ñi doon liggéey jëme ci koor gi ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye ni ko sëñ Njenne waxee léegi rek, dafa mel ni li ñuy wax muy jumaa ji, jumaa ji des ko mën tudduñu Gabon, ndax Gabon lañ simpee woon ñeenti bantam sànni ni ko bu nu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Sëñ Moussa danaan keroog la ko sëñ boromam wax ni ko di nga am ñaari jumaa ca réew ma, te léegi nga dellu yeesalaat kéew ma. Mu mel ni kon bu jumaa Njaareem amee, ju Tuubaa am, ju Masaalikul Jinaan am, fan yee sëñ Bas moom Cheikh Abdou Khadre dafa wax ni waaw, jumaa yi nga xam ne sëñ bi am na ko muy ju Tuubaa jeg Njaareem jeg yooyu. Waaye ñun ba ñuy def déclaration dañ ni ñun li nu fas te yéene ko mooy fa sëñ Tuubaa nekkoon ca maay ma ju simp ko fa ay bantam, fa lañ ko bëgg a sampal ñeenti soroor yuy symboliser bantam yooyee. Maayoo ma nag Yàlla dafa dogal kenn néew fa. Sëñ Jili mi xam nañ dara ak waa Muxaddamatul Xidma, du dëkk boo xam daa ami taalibe, 819 kilomètres de Libreville ca frontière u Congo la, kenn néew fa. Kon bu ko defee loolu dañ ko dugalaale ci wax ji rek ngir ñu xam ne du jaage nag waa Gabon ñoom ñoo war a dem defal sëñ Tuubaa juma Mayumba. Waa Espagne ñoom sëñ Daam, ñoom sëñ Aadi ci soññe yi indaale nañ projet de construction, dinañ fexe ba ñëpp jot ci bu jataay bi weesoo. Waaye li nga xam ne moom dajale fii muy Muxaddamatul Xidma di jumaa ji, ñoom matal nañ seen wàll de, dañoo bëgg a dimbali, ndax ñoom buñ fexee ba sàppee jumaa ji mat, rawatina ñun Baay Faal yi sax, ñun buñ fexee ba matal sàppee, fexe ba bàqee ga ñuy denc sax lépp tegu ci aw yoon, ñoom wàcc nañ, dara desew leen. Bu ñuy woo nag ci nu ñuy def ba ndogu, daa mel ni sax ñoom foofu dañ cee roofu ci Baay Faal yi foo xam ne ku doon ab Baay Faal loolu tey am sago. Xool leen li Muxaddamatul Xidma di woote. Waa Gabon nag laay waxal. Gabon de ci jamono Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Lahat dañuy woon daayira yi nekk Sénégal, maanaam Gabon da cee kawe, ndax booba jamono pas-pas boo xam moom lañ doon doxee. Kon nag yaakaar naa ni lii ñuy woote muy jumaa ji, Sëñ Abdu Lahat maa ngi adressé sax ci bureau Muxaddamatul Xidma di wax ni lettre ya ngeen bindoon ak soññe ba ngeen bindoon jëmale ko ci daayira yépp, nañ ko yeesalaat. Daayira bu ne nañ fexe ba képp réew mu ne nañ fexe ba ko doon président daayira bu fekkee teewul fii, ndax gisuma fi daayira Cameroun, gisuma fi Tchad, gisuma fi daayira yu baree bari yoo xam ni mën naa am yëg nañ ko. Waaye ni sëñ Aadi wax rek, dana laaj kenn daayira bu ci ne ñu yeesalaat ay lettre, fexe ba ña ca nekk jot ca, xam ne liggéey bi doonul lu kenn ni dem di wacc kenn ginnaaw. Ñépp war a ñëw dajale sunum koom, def luñ mën ak luñ mënut, ba nii ko sañ kii waxe woon léegi ci oto yi nga xam ne depuis daaw ñu ngi koy junj di ko wax ak yeneen yu dul yi sax, ñu fexe ba luñ fi tuddati rek la koy def day taxaw. Nga xam ne na sëñ Saliou ne woon joxe bi daa jiitu, joxe bi daa jiitu laaj bi. Ñu fexe nag ba tollu foofu ak Muxaddamatul Xidma, fexe ba ñoom ñu am budget boo xam la ñu am sax dootu mën a tee xaj ci jëf yi ñuy jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki daayira Muxaddamatul Xidma, noo ngi leen di nuyu, di siyaare jëwriñ ji nga xam ni mooy Baye Fall boobu nekk Gabon te yëkkati fi kàddu yu am solo yooyu. Di leen jottali rek nuyoob Sëriñ Mbàkke Njaay. Sëriñ Mbàkke Njaay mi ngi leen di nuyu, sëñ Laat mi ngi leen di nuyu. Woote na léegi jot li di jot li ab nuyoom. Xam naa ngant la, waaye ku leen bàyyi xel la. Di sàkkoot sëñ Assane Diop di sàkku ngeen ñaanal bu baax a baax suñ jëwriñ ji nga xam ni Yàlla dogal na bi ñu yeesalee liggéey bi moo ko jiite, muy sëñ Daam Xariloo. Nee na mi ngi sàkku ci mboolem ku fi teew rek ñu ñaanal ko, ndax ni ko ñëpp waxee rek, liggéeyu sëriñ bi moom kanam rek lañ ci bëgg, moo ci yéene taalibe yi. Kon nee na ngeen ñaanal ko bu baax a baax, fu ko sëñ Mbàkke Njaay teggee rek mu yokk ko ba ñëpp xam ni yokk na ko ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb Soxna Jaara. Nee naat xolam sedd na lool ci coordonnateur bi nga xam ni mooy coordonné Espagne, muy Baye Dame Lo. Sëñ Assane nee na Baye Dame bi mu yore liggéey bi, ñun ñëpp yëg nañ ni yokk na bu baax a baax a baax ci biir Espagne. Te loolu sëñ Laat yaakaar naa mën ngeen ko seere, ndax bu ngeen xoolee rek compte rendu bi ngeen def, yaakaar naa bu ngeen ko arrière woon 2 at wala ñett ci ginnaaw, loolu moom da ngeen koy gisal seen bopp. Kon nee na moom it mi ngi koy sant, di sàkku ngeen dolli ko ñaan ak kilifa Espagne yëpp, moom Baye Adi, ñoom Alaaji Abdu, ñi nga xam ni boo leen gisee ci liggéey bi rek sa xel dina dal, ndax di nga xam ni fu ñu nekk rek ak yokk dina ci am. Di wax ni rek.
Comme ni ko ñëpp waxee, boo xoolee li nga xam ne mooy oto yi, muy wàllum oto yi, man foofu laay commencé, ndax yaakaar naa daaw bi ñu koy wax fii maa ngi fi woon, fekke naa ko. Waaye bi ñu koy wax it du Espagne képp, waaye même daayira yi Sénégal yi sax dañ cee bokkoon. Te day mel ni ci compte rendu yi daanaka boo xoolee ñun sëñ Adi moo ci présenté wu wax ni ñun Palma de Mallorca joxe nañ ci 1000 euros. Am na yeneen dëkk ci biir Espagne, am na yeneen jaayante yoo xam ni ay bokki taalibe bi ñoo ko doon jaayante ay 100 euros, 100 euros. Sëñ Assane sax doon na ko wutal ay affiche nga xam ni ku ci joxe day jël sa photo wane ni diw joxe na ci. Ba ci journée xasida ba fa amoon am na lu ñu ci joxe woon, noonu la ko defoon. Ba ci yenn ti dëkk, muy dëkk mel ni dëkk suñu daam xariloo ñoom bi joxe woon nañ. Yaakaar naa tey bi ñu demee ci compte CBAO bi nga xam ni daayira bi moo ko moom, muy compte CBAO bu daayira bu fédération bu Espagne. Yaakaar naa suñu laat mii bokk na ci compte gi, ndax loolu lépp rek liñ ciy jublu jàpp ndal bu ñu amee urgent xaalis mën a génn ak suñu kilifa Alaaji Abdou Ndiaye. Yaakaar naa boo ko xoolee compte ga rek 2 millions 2,8 millions ma nga fa. Kon day mel ni 2 millions 800 yooyu xaj ne bi ñuy def compte rendu dugalaale wuñ ko, waaye ci liggéey bi la bokk. Ndax sëñ daam bu ngeen ñu mënee may tuuti, sëñ daam loo dafa bokk ci liggéey bi loo xam ne yéen it da leen war a gën a leer, ndax 2 millions 800 mille mi ngi ci compte fédération Moukhaddamatoul Khidma bi nekk fii ci Sénégal. Te loolu waajtaay yi moo nekkoon oto yi ñu wax. Waaye defe naa taxawaay boobu ci Espagne am, bu ko Angleterre amoon, Gabon am ko, feneen ak feneen am ko. Kon ragal naa tey jii bu ñu ñëwee ci dajam tey mi lu mu néew néew di nga ak Sénégal, ñoom sëñ laat ñoom ñi dañ leen soññiwaat bu baax a baax, parce que ñoom ñoo ko soññee, kon kenn waru leen cee jiitu. Kon tey bu ñu ñëwee ci réunion bi war nañ ne ah lu mu néew néew kat am nañ fi benn 20 millions wala benn 25 millions, parce que Espagne lu mu néew néew bu dajalee 2 millions 700, ah yeneen dëkk yi bu ñu defoon noonu, kon lu mu néew néew tey di nga mën a compte rendu, di nga mën a global wane ni oto yi am nañ ci donte benn 20 millions wala benn 5 millions yoo xam ne danañ ko mën a commencé. Kon loolu wax dëgg yàlla war nañ koy bàyyi xel daal, ngir saa buñ dajee ci ndaje yu mel nii war nañoo fexe ba liñ fiy tënk bu ñuy dellu siwaat kenn ku ni indi compte rendu boo xam ne bu ñu tuddee sam réew di nga mën a xam ni dox nga ci bu baax a baax, ni ko Baye Adi waxee léegi. Kon buñ ci soññee Espagne ñu ngi ci soñ ñëpp. Sëñ laat mi it waxoon naa ko daaw ni ko yéen it liggéey bi faaw ngeen gën koo yokkaat ci bitim réew. Loolu nag ay taxawaay la laaj, ndax sëñ laat it bu fekkee ñëw na fa nemmee konte bokki taalibe yi rek dem, loolu day xaw a gàtt daal ci sama xalaat bu gàtt. Waxoon naa ko daaw ni ko faaw ngay dem ci daayira yi, donte xat na, waaye jot gi ngay am yaa koy ëpp foofu sëñ daam xariloo, ndax ma nga ca Ibiza, yaa koy ëpp sëñ baarandoo yi ma nga ca Madrid. Xaj na yow fu baree bare mën nga faa dem. Soo fa demee comme compte rendez-vous bii nga def tey ci assemblée bi, yaakaar naa dëkk boo dem leeral ko fa, buñ ci doxul woon it danañ ci gën a danañ ci dox, buñ ci doon dox it danañ seeni jéego dina gën a yokk. Kon loolu sëñ laat ñu ngi la ciy gën a soññiwaat. Jëwriñ mi moom xañ na xat-xati jamono saa bu waajee toogaat, waaye loolu dafa baax daal. Yéen il faut ngeen génn, seenu génn dafa am njariñ ci liggéey bi, daf cee am njariñ bu baax a baax a baax, ndax ñu baree bari ñu ngi dégg Moukhaddamatoul Khidma, dégg jëf yi, dégg taxawaay yi. Wax naa ko sëñ bi ci màggal gi, naa ko yéen moom bu ngeen yemoon ci màggal gi rek doy na liggéey, waaye nag bu ngeen génnee mbooloo yi ngeen di dem, ndax bu dee ku mel ne daam xariloo tey, bu dee daayira Ibisa bu toogee mën naa wax a wax ma ni xaaw, waaye bokkut ak sëñ laat mi nga xam ne nag dafa bokk ci membre fondateur yi, taxaw di wax ñu di ko dégg, te fu mu ci dem rek bu ñu doon jëf benn bu fa jógee danañ ca dolli 100. Kon loolu sëñ laat ñu ngi leen ciy gën a soññiwaat bu baax a baax a baax, te ngeen ñu indil ay compte rendu ci tournée boobu ngeen tournée Europe. Am yow boo demee ci 20 daayira bindal nu ni ah dem naa Espagne, am naa fa Saragossa, Madrid, Lérida, Almeria, dëkk yi nga xam ne jaar nga fa. Boo ñëwaat ci réunion bi nga indil ñu compte rendu bi, parce que loolu mooy tax ñu xam ne liggéey boobu yaa ngi ciy dox. Mais boo ñëwee toog rek ñun duñ ci xam dara, loolu dafa gàtt. Bu ko defee ñay dem Gabon noonu, ñay dem ci biir Afrique noonu, foofu waaye dem rek ñu ngi lay ñaan booy dellusiwaat ci ndaje mi nga indil ñu compte rendu fi nga ci toll. Bu ko defee ñu xam ni lii nga ci dox, jëwriñ yi nga taseel, dëkk bi nga dem, li nga waxtaan ak ñoom, loolu dana bokk ci li ñuy dimbali ci liggéey bi. Aussi beneen bi ñu ciy dolliwaat mooy il faut ñuy bàyyi xel, xam naa loolu moom yéen waa bureau bi laa koy wax, ñuy fexe ba buñ ko mënatee chaque 3 mois wala chaque 6 mois ñu def benn réunion boo xam ne online bi lay nekk, nga xam ne ñi nga xam ni ay boromi pas-pas yu kawe lañ te yàlla dogal fekke wuñ ndaje yu mel nii, ñu créé benn réunion online boo xam ne dañ koy séq ak ñoom ñëpp, donte réunion soññee lay doon, nga xam ne mën naa comme jot amut mën naa bañ a gudd, parce que ñun dañ koy def ci daayira ci yenn ndaje yi, maa nga xam ne benn 30 minutes wala benn une heure de temps rek ñu dugal ko, kenn ku ne dugg ca wax sa xalaat ci liggéey bi, ñu soññente ci. Loolu gis naa ne bu ñu ko ci doon dolli, wax dëgg yàlla dina nu gën a amal njëriñ bu baax. Aussi yéen seen xameet dana gën a yokk ak yeneen bokki taalibe yi. Loolu daal laa xam ne moom ñu ngi ko ciy dolli. Beneen yoon it bu ñuy waajalaat ndaje mi sëñ laat,
Waxtaan yi di gën a teel, parce que heure yi nii commencé, bu ñu ñëwee secrétariat yeeg ñi yor liggéey bi, bu ñu toppee carnet yi ba yenn heure yi day xaw a guddi. Maanaam faaw rek bu 5 heures jotatee rek, comme boo xoolee Espagne ñi fi jël kàddu bari na, yeneen dëkk yi noonu. Kon dañuy fexe ba beneen yoon bu ci Yàlla yóbbooteeg jàmm, bu 5 heures rek nañ commencé ñun waxtaan. Yéen secrétaire yi, bu seenub liggéey pare di ngeen ko, wala yéen avant bis bi ngeen teel a def seenub liggéey ba bu ñu agsee rek maanaam kàddu yi mën a teel a commencé daal. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Laxat day mel ne kàddu yi gën naa leer, kon li ci matoon a dolli yëpp dolli na ko ci. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañ teewaat at yu bëree bëri te sëriñ bi dëbbuñu kàttan ba lépp lu ñu am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, mu jox ñu kàttan ak wér bañ man koo def ni ko sëriñ bi bëggee te daje jeeg li mu bëgg. Ñu tàllal loxo yi Sëriñ Afiya ñaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe bi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak ci santam, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi tedd bi nga xam ne moom daan weesu, te muy ndigalul sëriñ bi, te ku nekk def ci loo man ak loo mënut, ngi sàkku ko ngërëmul sëriñ bi, ñaan su moom daje ceeg ñëpp ngërëmul sëriñ bi ni mu ko diglee. Jataay bi nag nun ni ngi ciy bëgg lool, di sant Yàlla itam lool, ndax mën na ne jataayu wargaal ak yëgoo la, wargaal ak yëgoo, ndax ni ñu fexee ba rek liggéey sëriñ bi rek la mooy jataay bi, ni ñu ko jekkoo rek. Waaye sëriñ bi nga xam ne moom dañuy liggéeyal te taw fee xam ne di ko liggéeyal ci barab bi mu gën a fonk, ci dëkk bi mu gën a fonk, ci barab bi mu gën a fonk, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, yan kàttanu ak ndimbalam omal suñu loxo teg ko ci yoon ba gën a gaaw, gën a gàtt, tepp njariñ. Moom xam na ko, ko Yàlla teetal boppam teg na ci yoon ba nga xam ne moo gën a gaaw, gën a gàtt, tepp njariñ, mu teg na ci. Ndax làmbatu amul njariñ, waaye ku sëñ bi gindi ko ma gindi ko, Yàlla nu gindil boppam ba li jëf lépp dafa ngërëm. Nag sant naan lool ci jotaay bi, di am itam mbégte, ndax ni ko bokkee waxe, ay jëwri na nga fi yoo xam ne dañuy bañ a tudd kenn bàyyi kenn, ndax ku nekk këll ba nga am moom tàll ko muy sa pas-pas, te fas yéene ko duy ba mu fees dell ci liggéeyal sëriñ bi. Kon dañuy bañ a tudd kenn rek, waaye ñëpp la ñuy bokk di leen sant, di rafetu rafet rafet, di gën a rafet njort ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax mel ni ay mag ñu nekk ci kanam, waaye jàngal nañ gone yi ba gone yi mokkal nañu, alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag dafa amul wàcc, ndax bu amoon wàcc ñu bare bari mën nañu wax ne mën nañoo wàcc, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa amu ko. Ni ko Cheikh Abdul Xudoos radiyallahu anhu daan waxe ne liggéey murid bi, liggéey bu ñëw rek na jàpp ne lam doon sàkku ci la nekk. Liggéeyal naa sëriñ bi, xamoo nangoon nañ ko am déet, xaw bañ ko nangoo dafa nga ko yàqam déet. Kon lu ñëw rek jàpp ne li ngay seet moom ci la nekk. Kon ñaan Yàlla su moom tafeexal ba lu ñu ko dàkk rek fekk ko ci. Yow mu ne Yàlla lu ñu ko dàkk rek Yàlla nañ ko ci fekk. Te sëriñ bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal moom musta wàcc mukk, ilaa yawmi raxiil, ilaa yawmi raxiil la wax, ndax ko liggéeyal ba keroog mooy génn àddina. Kon ñi nga xam ne dañ jot ci woon di surga itam waruñoo jàpp mukk ne wàcc war nañu fekk ñuy sangoo suuf, dañ ciy nekk rek. Nëbbaatukum man ala kadin bada lii xalbaan ara ridan mu abada. Ku ne gis na li ma daj, ma daj am ngërëmu Yàlla te taxul mu bàyyi. Gaa nun nag ay al toppe lañu, nañ duñ ko séen, duñ ko dab, waaye nañ def liñ man rek, nañ cal rek, bu yàggee moom mu gàttun ak ndimbalam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ak ñëpp, cant goo xam ne mënuñu ko gërëm ci suñu làmmiñ, ndax liggéey bi rëy na, yaatu na, te wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy doxe kem kattan. Te loolu bu ñu demee Ba ñëpp am lu ñuy tëg ba ci liggéey bi, daa fekk ne ñëpp dañ lay jàpp, ku ne rek yaa def la nga mën ak la nga mën. Waaye nag ki ñu ko seqal muy sëriñ bi moom, ku nekk xam na kenn par kenn la nga jëf ak sa pas-pas ak la nga ko jëfee. Pas-pas bi ci rafet, Yàlla na ko yokk te dëgëral ko. Lu ci rax, Yàlla na leen rax ba mu set wecc, ba muy sëriñ bi kese. Te lu cay njariñ, Yàlla na ko jariñoo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.